Addiyaay Baay Papa Ñas. Waaye ñëw leen ñu dem jëleen ña seen siyaare ji te yóbbu addiyaay Baay Papa Ñas. Ñëw leen ñu dem siyaare ji jëleen ña seen te yóbbu addiyaay Baay Nuuru Ñas.
Ñu ne mooy ya Allahu salli ala sayyidina Muhammadin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallu alayhi. Kon nag salli, kon salli ma ngi ci alquran. Salli ala sayyidina Muhammadin, yàlla na nga julli doolu ay xéewal ak mucc ak yërmaane ci suñu sang Muhammad. Muhammad man alfatihi, Muhammad moom mooy nga xam ne mooy ki hubbi xaatimi nabi seen, mooy ki hubbi lima uxliqa, mooy ki hubbi liñ tëjoon. Ba liñ tëj mooy lan, dana ko wax. Wal xaatimi lima sabaqa, mooy ki mottali la jiitu woon, mooy lan. Naasiril xaqi bil xaqi, mooy ki dimbali dëgg ci dëgg. Wal haadi, mooy jubale, mooy gindi ila siratikal mustaqim, seenu jubi. Mu bañ def salaatul abtar. Wa ala alihi, ak ñoñam, ak qadri, dëgg-dëgg darajaam ja, wa miqdaari, ak maqaama alans ba daji mag boobu Yàlla rek ko xam. Kon ñu ne salaatul fatihi, ñu ne bokk na ci Seydina Ali karamallahu wajhahu, nga xam ne mooy baab madinatul ilmi. Ba yontu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Kon Seydina Aliyu man nga wax ne mooy imaamul aarifina yi. Ba seeta silsilatul wilayatu nga topp Junayd ak Saqati yi, da ngay dem ba ci imam Ali. Imam Ali moomu nag nga yonente ne mooy njiitil xam-xam, Ali mooy buntu ba. Kon buntu boobu ñu ne salaatul fatiha jëw na ci si imam Ali waxoon, xamoon na ko. Alfatihi lima uxliqa, yaa yonente mooy ki hubbi li toj xol yi toju woon. Yonent bi mu ñëwee la ubbi xol yi toju woon, xol yi nga xam ne ko tëjoon mooy bokkaaleeg réer. Ndax xoli jaam yi laata yonent yi ñëw, xol yi dañoo toju woon ci réer ak bokkaaleeg Yàlla. Moo tax nga gis xéefar yi seen xol yu lëndëm yooyu tax ñu naan yow Yàlla su fekkee lii dëgg la fa am ci xaali jëmale. Comme li waroon kay xol yi dëgg la nga naan fekkee dëgg la dimbali ñu topp ko, waaye Yàlla fekkee Alxuraan yi dëgg la tawal suñ kaw ay xeer. Loolu xam nga xol bu tëju rek moo koy def. Kon yonent moo bi xol yu tëju yi ci bokkaale ak réer. Sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu awwala naasi fil xalqi wa axiru fil baasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ubbi mbindeef yi. Waxoon naa léegi dàq Muhammadiya mooy awwalul wujud. Awwalul wujud nga dégg Cheikh Ibrahima di ko wax nuuruhu awwalul wujud wujudan wa huwa aslul usuli wal anbaay wal anjaali. Anjaali moom laami la jël moo tax boo jëloon am naa yi bu dee wér, waaye anjaal laami ya baax. Moo tax mu ne man nekkoon naa maay yonent Yàlla Muhammad, maay njëlbéen ak doomu aadama yi ci mbindeef yi, te man la Yàlla mujj yónni. Waaw, yonent bi mooy seen sang, moo mujj ñëw, waaye moo leen jiitu. Lu tax? Ndax kilifa bala moo dem fay jiital ay garde. Fi mu nekk président buy ñëw, garde corps yi ñoo koy jiitu ak ñeneen mataar yi jiitu ko. Yonent su ko defee ministre yi jiitu ko jege fekk ko fa. Moom itam moo na xebal gaaya ba mu ñëwee nag la tëj ëtt ba. Kon ñi fi kon mooy ki nga xam ne moom la Yàlla njëkk a bind ci nit ñi, te moom la mujj yónni ci nit ñi. Nit ñëpp, nit ñi nag mooy anbiya, mooy yonent yi. Yonent yi boo waxee nit ñi mooy yonent yi, yonent bi yëpp mooy seen njiit, te moo leen mujj. Yonent sallallahu wax na ne ana awalu man tansaqu anhu al ardu, ana awalu shafi'in wa awalu mushaffi'in wa ana awalu man yujiisu ummatahu ala sirati, ana awalu man yaqusu bi hilaqil jannati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay ki suuf si njëkk a gëq yowmal qiyaam. Bés pencee ba Yàlla wal bufti ba, yonent bi ba mal yonent mooy njëkk a toj. Yonent bi njëkk a ne bëll bi yonent génn, kenn du génn, bu génnee taxaw. Babacar génn taxaw, Seydina Omar génn taxaw, waa Baqiatu génn taxaw. Am yekkee Baqia, su ko defee mi def Yàlla taxaw nag, yonent daa leen jiital. Bu jekkee ñëpp naan nafsi nafsi, moom mu naan ummati ummati, sama xeet yi, sama xeet yi. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom mooy ki nga xam ne xeetam ñoo njëkk a jéggi siraat.
Yonent Yàlla Muhammad xeetam wi ñoo njëkk a jéggi siraat, te mooy njëkk a jàpp ca jaarob aljanna ba hubbi ko dugg. Mooy ki mottali yonent yëpp, Yàlla matalal ci moom mboolem ngëneel yëpp ci ñoom. Bokk na ci maanaay xaatimiyatu mag mat ak fermé moom yonent bi, jot gim jot ala ci mansilaam bépp melokaanu mat, bépp melokaanu mat rek yonent bi mën na ko. Moo tax nga gis ku mel ni man Maodo si ko min kulli wasfin hamidin haasa afdala tafidin rajaul baraya yawmal mustahil. Nga gis ne suñu moom dañoo toppoon yonent bi rek, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mépp melow mat daal jëlal afala tafdil moo ko am, moo ca gën. Kon ko mooy raakaari mbindeef yi keroog bésab rëj rëj loo. Kon xeetam yi ñooy gën ci xeet, moom mooy gën ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A melokaanam ya moom moo melokaan mat yëpp, moo gën a koy borom xam-xam yëpp, ñi lewet yëpp yonent leen gën a lewet, fukamaaw yëpp mooy sangab ñëpp, xereñ yëpp bu ñaan xel yëpp mooy seen sang, moo gën a jege péyëb Yàlla ba bu kowe ba, te moo gën a tedd ci mbindeef Yàlla yëpp ci boromam. Mbindeef Yàlla yëpp buñ daje yonent bi gën a tedd, moo leen gën a jege péyëb Yàlla ba, moo leen gën a xam Yàlla, gën leen a xàggale ci Yàlla, mu xam ci moom lañ ko jël. Mooy naasirul xaq bil xaq, mooy dimbale Yàlla ci Yàlla, mooy dimbale Yàlla ci Yàlla. Du dimbale mukk neen caaxaan, du dimbale dëgg ci neen. Yàlla ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Kon Yàlla mu ne ko yow da nga jublee jëm ci siratul mustaqim. Kon nga gis ne loolu ba tey alquran. Kon yonent mooy naasirul xaq bil xaq, mooy dimbale dëgg ci dëgg, wala nga ne mooy dimbale Yàlla ci Yàlla, du dimbale caaxaan, du dimbale dëgg ci neen, mooy kii juble ci yoonu Yàlla wu jub yi. Wa haalihi, xaalu nabi nag buñ ko waxee rek ci tënk, mooy ñi nga xam ne duñ lekk sarax, mooy ahlu Xaqiil ak Abbaas ak Jaafar ak doomam yooyu ak sama Useynu, ñooñu duñ lekk sarax. Ndax yonent bi dañ ko mos a duñ ko tegale sarax, Xasan comme bañ ko tegale benn pañe sarax, Xasan sax ca lekk, mu ne ko yàbbi ko, mu yàbbi ko, mu ne ko inna awsaqu naas, bu ngeen lekk sarax. Moo tax du lekk sarax ak xaaloom bi duñ lekk sarax. Moo tax ba nga xamee ne Salman bu ko naa xam ne yonent bi moom la Yàlla yónni wali, dafa ko jox pañe tàndarma, ne ko am ma sarax la, mujj yonent bi lekk jox ko nit ñi ñu lekk, mu desee ne ko am ma jox la hadiya, mu jël lekk. Kon ñoom aalu nabi duñ lekk sarax, hadiya la ñuy lekk. Kon xaaloom bi mooy ñi nga xam ne sarax xaram na ci ñoom. Waali yi mooy kooku mooy ñi xaritam. Waali yi ba tey mooy warasatom yi. Xaali yi bokk na ci warasatom yi, mooy ñi ko doon ci mag, mooy al ulamaul ajilla al amilina bi ilmihim. Ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aalum lañ bokk, mooy borom xam-xam yu mat yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam, nga xam ne ñoo xenu saayiru sariya ak ba ak ñoo xenu bi def sariya ak bi sariya yépp, mooy ñi nga xam ne ñoo xenu sariya ci mbóotam. Sariya dafa am ay mbóot, mbóot yi mooy xaqiqa rek. Kon munoo am mooy ñi nga xam ne ñoo xenu liwaawul xaqiqati wala liwaa sariya, ñooy xaalu nabi, ñooy ñi nga xam ne ñooy xettali nit ñi ci réer, duñ wutee mina dalalil xawli, duñ nekk ci wax yu réer, seen zahir du wute seen baatin, seen zahir lim feeñal rek mooy liñ nëbbu, duñ nëbbu lii, duñ nëbbu lu baax lu bon di feeñal lu baax. Seen zahir ni mel rek noonu la seen baatin mel, dañoo dëppoo. Seen xaqiqa te loolu mooy dëgg-dëgg jëfee sharia. Boo jëfee sharia rek awrasaka llaahu ilma maa lam taalam. Boo jëfee sharia rek xaqiqa mooy meññetu jëfee sharia. Boo jëfee sharia rek xam xaqiqa, da ngay dem ba yëg Yàlla. Sa xaqiqa du dara lu may nga yëg Yàlla. Yëg Yàlla mooy lan? Mooy jaam bi day dem ba jëfam yi du ci gisati boppam. Moo tax ñooñu rek ñooy mucc ci bokkaale, ndax sa jaam bi day dem ba jëfam yi dootu gisati boppam, te xam ne lépp ci Yàlla bokk. Te Yàlla wax na ko ci hadisul qudsi ba: fa iza ahbabtuhu kuntu yadahu lazi yabtisu biha Ma ko bëggee nekk loxo bu muy jàppee, nekk lamiñ bu muy waxee, nekk taamee, kon jaam bi xamatul Yàlla rek fa nekk. Su boobaa nag jaam bi loolu gis ko fi ndax jëfi jàmbur kenn ci diir, kenn ci gis dal. Su boobaa jaam bi moom bokkatul ci yëf ya, yëf yi da koy bàyyee boromam. Kooku mooy loolu mooy xaqiqa. Xaqiqa mooy, waaye xaqiqa du caageen xaqiqa ni ko Cheikh Omar waxee woon, du caageen lam bi wëree rek. Ah, bëri na koy wax ka fekk xamul yëf ya nu demee, daf koo dégg rek wala mu mos ca tuuti. Waaye boo jaagee dëgg-dëgg doo ñemee wax sax mana, ndax da ngay ragal a wax mana, ndax yow yaay kan? Ndax Yàlla rek lépp Yàlla lay doon. Jaam bi da ngay see, da ngay mel ni suukar ci ndox rek, jeex na. Su ko defee xaqiqa boobu nag ñi mat ñi foofu lañu xàgg, ñi mel ni Cheikh Tidiane ak seeni kem ak taalibe bi sax ak xulafaawam yi dem nañ ba xàgg foofa nga xam ne ñoom gis nañ seen jëf yi, gisuñu ci dara, liy jëf dañ gis ne Yàlla ay jëf rek ci ñoom, waaye ñoom jëfuñ. Su boobaa nag ñoom duñ yaakaar seen jëf yi. Moo tax nga gis ñoom kenn ci ñoom léeg-léeg nga dégg ñu gis ñu jëf lu bari, yow ba nga naw ko, waaye ñoom dañaan seen jëf yi yaakaar ko, ndax bu ñu yaakaar seen jëf Yàlla jële seen jëf yi ñu mën a ñoom Yàlla rek na yàgg péyeb Yàlla rek la ñu xam ne moo fi nekk, moo am njëriñ, ndax loolu Yàlla amul njëriñ. Loolu la sama góor ga daan wax, yal nañu ko Yàlla loolu leer jërëm, mooy Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar. Waaye ma daan wax ne loolu Yàlla amul njëriñ, xaw ma ko woon ne boobu, waaye léegi day ma xam incha allah. Kon Yàlla rek am njëriñ, Yàlla ñu xam Yàlla. Li am solo mooy kon ñooñu mooy ñi dund xaqiqa, nga xam ne gisuñu dara ci seen jëf, lépp dañ koy delloo Yàlla. Moom la Yàlla wax, maqaam boobu Yàlla wax na ko ci alquran yonent bi ne ko wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Mu ne ko yow sànni woo ba nga sànni, Yàlla sànni. Kon Yàlla rek a fa nekk, Yàlla nekkatu fa, Yàlla ay jàmba nekkatu fa, Yàlla rek a fa nekk. Jaam bi dafay jeex tàkk ci Yàlla, booba jaam bi dafa nekk, Yàlla rek a fay nekk. Falam yabqa bayna zati bi zati, booba dara xamul jama jaam xam. Kon loolu mooy taalibe Cheikh Tidiane, ñoom moo tax mu tuddee leen al malamitiyuuna. Ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy jaxasoog nit ñi te duñ jaxasoog nit ñi, di jëflante ak nit ñi, di jëflante ak nit ñi, Yàlla ñu jëflante ci seen zahir ak seen baatin. Su boobaa nag dañuy ànd ak nit, dañuy toog ak nit ñi fekk toog ak ñoom, dañuy wax ak nit ñi fekk waxuñu ak ñoom, ña ngay jëflante fekk jëflante ak ñoom. Su boobaa jaam bi moom gisul lu ma Yàlla, boromam rek lay jëflante, lay jëflante boromam lay jëflante ci lépp ak ñëpp. Ñooñu nag bu ñu faagee moo tax duñ la mën a lor ci seen jëflante, duñ la mën a wax lu amul, ndax ñoom Yàlla lay jëflante ci bépp ñu koy jëflante ci yow. Boobaa nag bu fa jaam bu bàggee foofu nag, boobaa nag lay nekk ci Yàlla. Su boobaa nag maa ci péeb Yàlla ba dëgg-dëgg yi xam. Su boobaa nag dootu xamati góosóor, su boobaa nag dootu xamati parparloo, su boobaa nag dootu gisati sax jabar ak doom, lay gis Yàlla rek, dëgg rek lay gis, dëgg lay ànd ak. Bu ànd ak dëgg rek mu ànd ak yow, bu la juree bu la jur moo ci xem, bu nekkul ci dëgg mu génn ci yow, ndax Yàlla koy conduire su boobaa. Yàlla Yàlla dimbali. Kon mooy ñi ko doon temat mooy la sariya ak batin, du ñu woo seen wax seen saay dul seen batin. Wax na la xaqiqa mooy meññetam jëfe sariya. Yàlla wax na ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, pour ragal Yàlla, Yàlla xamal la. Boo ragalee Yàlla rek Yàlla xamal la loo xamatoon. Kon ragal Yàlla mooy buntab xam-xam. Ñi sàkku xam-xam ñëpp maa ngi leen di jox secret boobu, wattaqullaha wa yuallimukumullah, kiis la ci kiisi xam-xam yi. Boo fexee ba ragal Yàlla rek xam nga kiis, Yàlla dana la xamal loo xamul, loo jàng da nga ko xam, loo jàngu Yàlla mën na la ko xamal. Waaye ku ragalul Yàlla nag munoo sax ba xam xam-xam it. Ne ko moom Sëriñ Tuubaa waxee, Yàlla Yàlla nee na ku ragalul Yàlla xamula xam-xam, donte sax xam nga xam-xam yëpp, ndax ragal Yàlla mooy joxe xam-xam. Kon Yàlla nee na ragal Yàlla mu xamal leen moom Yàlla. Alqadru nag xaqa qadri, qadru mooy sumu wa mansilati, mooy koy wàccuwaayam. Yonent Yàlla Muhammad wàccuwaayam koyam na koy koo xam ne ñun mbindeef yi xamuñ ko, Yàlla rek ko xam. Ndax wax naa la mooy saanil wujud, gannaaw xam ak Yàlla nga xam ak yonent Yàlla Muhammad rek moo fa nekk. Ci leeram gi ci lañ bindee yëf yëpp yëf yëpp. Pour mañ ko defee fa naan la asamaan ak suuf ak jinne, ci lañ bindee yëf yëpp, leer yonent ci lañ bindee yëf yëpp. Moo tax moom fa daan wax ne Yàlla bind na ma ngir moom, mu bind mbindeef yi ngir man. Mu ne ana minallahi wal muminuuna minni, loolu la wax, muminuuna la wax. Waaye dégg naa ci Baay Ñas radiyallahu taala mu wax ne yonent bi dafa am kersa rek moo tax mu ne waaye mbindeef yëpp la wax, waaye mu ne même ci muminuuna ya, mu ne man ci Yàlla bàyyee ko, yéen jullit ñi ci man lañ bàyyee ko, waaye lépp ci moom lañ bàyyee ko, ci moom la bàyyee ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Nga gis ne Seexu Tijaan indiw fi lu may dafa dikk rek doon maamam, fexe doon maamam, làq maqaama yépp. Kon loolu mooy miqdaaram ba, mooy darajaam di koy jooju ci Yàlla. Wal miqdaaru mooy alwajahatu wal karamatu inda laahi, daraja jam xam fa Yàlla, ne ko Yàlla fonkee. Doy na ci rek nga xam yonent bi Yàlla moom fi ko Yàlla teg. Benn bés dafa xutba ci jumaam ja, wax ne yaa ayyuha naasu inna laa farada alaykum alhajja fa hajju. Benn waay bu sob bu awa ma ne ñu jox ket ne ko ndax fi kulli haamin ya rasulullahi, mu ne ko law qultu naam la wajaba lam tastati. Yonentu Yàlla rek yonentu doon déglu, bu yonentu ne waaw rek Yàlla farataal ko ci at mu nekk. Mu ne boo waxoon waaw rek mu war te du ngeen ko man. Bàyyi leen ma ku ma leen bàyyee, bàyyi leen laaj. Dafa xalaat ñu njëkk ña bëri laaj ak lu ñu wute seen yonent yi. Bu ma leen wàccee rek wàcc leen dara zaruni ma taraktukum. Moo waxee dara na ngeen ñem ma leen am loo. Moo tax it léeg-léegi yenn taalibe yi léeg-léegi ñu dugal seen bopp. Waaw, léeg-léegi ñu dugal seen bopp ci indi jafe-jafe. Parce que sëriñ bu la waxee nangam rek, léeg-léeg nga gis koo xam ne da nga naan kon saraxel xar man mu jëfal xar. Moom buy mën rek seet xar mu maam rek joxe ko day wér. Waaye mu naan sëriñ bi xar mu weex la am doonam, mu ñuul la am, mu góor la am, mu jigéen la. Détail yooyu da jëfal yëf yi. Kanaa si na saraxel rek, saraxel bu ne saraxel ganaar rek, bu nekk ganaar bu ñuul, ganaar bu xeex nekk bu jëfal. Yonent yi moo tax mu ne bàyyi leen lu ngeen di bëri laaj. Détail yu bëri dafa leen sonal. Moo tax yonent bi wax waaja ne ko, moo tax yonent boobu mooy darajaam ci Yàlla, ndax yonent bu ne waaw rek Yàlla daal di koy wax. Kon sariya bi kooku Yàlla ne wax na ko, yonent bi wax na ko ci alquran, nee na atii'u man yuti Allah man yuti rasul faqad ataa Allah. Ku topp yonent yow topp nga Yàlla. Bu waxat ca laaj in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni, waxal nit ñi ne leen bu ñu bëggee Yàlla man Yàlla nañ topp yow Muhammad, man Yàlla ma bëgg leen. Kon foofu la yonent toll sallallahu alayhi wa sallam. Kon karam wajam goo nekka xaq qadri wa miqdaari azim, loolu lay firi. Kon nga gis ne salaatul fatihi lima uxliqa, niñ ko tëbb, niñ ko ixtibaasé ci alquran. Kon nga gis ne alquran mooy cosaanal tarixa bi, moo tax tarixoon na musannatun musayyadatun ala kitaabi wa sunna, dañ ko tabax ci kitaabu sunna. Mu dem ci kooku mooy salaatul fatihi. Salaatul fatihi nag xaqa qadri wa miqdaari amul wa sallama tasliman, amul taslim, salaatu rek la, ndax julli Yàlla la, te Yàlla ak julleem amul sëlmal, du jeex. Yàlla amul fu mu tàmbali ak du jeex, amul jeex nag, moo tax julli dafay dem rek minal abad la ilal abad. Bala nga ne minal asal ilal abad, ndax asal mooy abad rek, mooy cay Yàlla ga rek. Kon julli Yàlla amul tàmbali, moo tax du sëlmal. Waaye jawharatul kamal mi nga xam ne yonentu moo ko wax, yonent Seexu Tijaan julli nit la, moo tax am na sëlmal. Salaatul fatiha nag moo gën a foor, moo gën a foor, moo gën a foor jawharatul kamal. Waaye jawharatul kamal am na ngëneel yi salaatul fatiha amut. Waaye salaatul fatiha dara yemut ak moom. Moo tax Seexu Tijaan ne na ne maa tawajjaha mutawajjihu ilaahi bi misli salaatul fatiha maa uxliqa. Mu ne amul benn mbindeef moo xam ne da nga jubli ci Yàlla ñu gën mel ni salaatul fatiha. Salaatul fatiha de leen rek ko gën, mooy alquran, xaari alquran. Waaye nag xaari alquran koo xam ne xaari aji jàng alquran yoo xam ne aarif la ko, moom alquran gën ci moom, ndax alquran mooy xayru zikri. Waaye am na ñoo xam ne seen maqaama salaatul fatiha gën ci ñoom alquran. Waaw, waxuñ ne salaatul fatiha moo gën alquran. Léeg-léeg ñi déggu dañ naan tijaan yi ñoo wax ne alquran salaatu moo ko déedéet. Dañ ne salaatul fatiha am na ñoo xam ne moo gën ci ñoom alquran. Waaw, ci siburu feebar nga toggal ko ganaar, nga toggal ko ruy wala foone moo gën ci moom, parce que moom la mën a naan. Wala nga xool ko mais wala nga toggal ko laaxu daqaar wala laaxu basaab. Tegtaliwul ne laaxu basaab moo gën ganaar, waaye boobu moom moo gën ci moom. Waaye ki siburu xol, ki nga xam ne xol bi dafa siburu, dafa feebar, mu fees dell ak tilim tilimi bàkkaar, fees dell ak mooy Yàlla, kooku dem jàng salaatul fatiha, mu leeral xolam bi, raxas ko, dindi ko ba mu rek def fa faydul fuyoodaat nuur an boo gën ci moom mu jàng alquran. Ndax bu jàng alquran, wa rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu, bëri na ku jàng alquran yoo xam ne da nga jàng alquran te yow li alquran di sant doo ci def dara, li muy tere doo ci ba dara.
Kon yaa ngi jàng di ko naan sa bopp. Yonent ne bëri na ku jàng alquran, alquran nag ko buuxum ma yow. Salaatul fatiha nag loolu amu ci. Moo tax Seexu Tijaan ne am na ñoo xam ne salaatul fatiha moo gën ñoom. Salaatul fatiha martabam bi benn ci sirru benn martaba rek moo ko féetee kaw, te mooy al ismullahi al azam bi nga xam ne kabir, nga xam ne moom jasaa'ul martaba dañuy fay. Salaatul fatiha jasaa'ul martaba dañuy fayee, waaye am na ci xaqiqa yoo xam ne daanaka moom itam dafay xaw a tolloog ismullahi al azam boobu bu mag. Xam ba léegi ma jot. Waaw, kon salaatu allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqudati mutahaqqati al-haidati markazi al-fuhumi wal maani wa nuri al-akwani al-mutakawwinati lil aadami صاحب الحق الرباني البرق الأسطع وصول الأرواح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الهائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك الطام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Sarul jawharatul kamal mu ne aynu rabbaniyati rahmati rabbaniyati mooy boo xamante ne nattale nga benn sew ne ndox boo xam ne dafay sotti ci faydul qudsi yi. Ci boobu nag ci lay naanee ñu Yàlla dogal ci ñoom sedd leen ñu naan ca. Ci ngay xamee maana arab innama ana qaasim, moo tax yonent bi wax ne annama ana qaasim wala mu'tin wala qaala wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yonent mooy sew ne yërmaane bi nga xam ne ci la Yàlla sottee leeri yërmaane ji jaam Yàlla ji dañu naan. Moo tax mu ne man maay séddale, Yàlla mooy joxe. Mu ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, moom ngay nekk yërmande ñeel mi def yi. Kon ay rahmati rabbaniyati ci alquran yi ko wala yaqutul mutaqati, comme ni nga xamee ne mbell yi dañuy wuute ay daraja. Yaaxoot mooy xeeti xeer la yi tedd yi gën a tedd, moo gën a tedd comme ni nga xam ne mbindeef yi dañoo gën a teddante. Yaaxoot moom itam ci xeeti xoor urus yi ba féete ko kaw. Yonent Yàlla man mooy xeeti mooy mbindeef yi moom itam moo kowee saraf ak teraanga ci mbindeef yëpp. Moom moo tax mooy yaaxoot bi nga xam ne mooy xajaru yo mooy wurus bi nga xam ne moo gën a koy ci ay xéewal. Kon mu teg ci ala aynil yaqin, aynil yaqin xam giñ xam ne dee lu xam la, loolu xelmul yaqin la, ñun ñëpp xam nañ ne dee lu xam la, kon xam nañ ko. Buñ gisee ku dee dañuy xam ne loolu mooy aynul yaqin, xam nañ moom. Xaqul yaqin nag mooy bu ñu faatoo booba dañ koy xam. Sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci dayo kowe ci kulli bu xam-xam yëpp ak ngëneel moom mën a yër moom yonent Yàlla Muhammad xam-xam yi way njëkk ya way mujj yëpp ci xam ak Yàlla ku ko Yàlla xamal loola, mu xam la feeñ ci gannaaw loola ak leen ci gannaaw loola, boo xam ne peeg na mbooleem cosaani dégg yi ak xam-xam yi. Mooy leer ak dëgg bi nga xam ne ci la Yàlla huññee lëndëm lëndëm yëpp, ci la Yàlla huññee lëndëmi xol yi nga xam ne moo suturaal xol yi, lëndëm yi nga xam ne moo tax xol yi mënuñoo jokk seen borom, lëndëmi xol yi ak tilimi xol yi nga xam ne moo tax mënuñoo xol yi mënuñoo koy péyeb Yàlla ba. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy koy huññi, su ko defee mu ñu ko def ci leer ak cofeel, su ko defee mooy saafaraay xol yi. Yonent mooy saafaraay xol yi. Maa ànd ak loolu nag mbindeefam Yàlla la moo xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, ci xol, ci roxo yëpp, roxo yëpp ci gën a tedd, basar yëpp, mbindeef yëpp, yonent bi gën a tedd ci mbindeef yëpp. Mooy albarqul asda'i juusul arbaahi, mooy niir wa nga xam ne moo xenu taw ya, tawi leer ya, mooy te mooy bénéfice ba nga xam ne moo xam la ci mooy nga xam ne mooy feesal daraja ya ci kulli martabatin ci xadri sa ci yaatu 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 yaatu. Kon yonent moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy niir yi nga xam ne mooy nandal xol yi ci xam-xami Yàlla yi ba xol yi leer jox ko fii Yàlla ba. Yonent mooy sa leer gi nga xam ne mooy melxati, mooy ne leer gi melxati nga xam ne ci la fees Yàlla feesalee kaw naka, ci la Yàlla feesalee kaw nu bépp, addina bépp, nga xam ne moo peeg place yi ak makkaan yi, ci makkaan yi place yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggi ne mboolem martabay mbindeef yi, mu nekk ca gannaawam Mooy jaamab Yàlla bi Yàlla jagoo, mooy jaamab Yàlla bi jagoo péeb Yàlla ba ci wéetam moom. Kon ci jege ga jege gëri aji jege, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, mu gën a jege qaaba qawsayni wala mu gën ko jege. Kon keneen ku dul moom xamul la loola. Kon mooy leer Yàlla nga xam ne moo jokkale kawnu bi ak péeb Yàlla ba, moo jokkale barab yëpp ak péeb Yàlla. Aynul xaq yi mooy bëtëb dëgg, mooy sew nees dëgg sa nga xam ne du sotti mukk, Yàlla du sotti mukk lu may dëgg. Dëgg gu set rek mooy fay sotti, mooy sotti koy dëgg wax ne Yàlla du sotti lu may dëgg gu set. Ca lay banqaasoo nag mboolem xaqaayiq yi. Xaqaayiq yëpp moom lay ko ci moom lay bàyyeekoo, ci lay tànqee koo xam ne Yàlla na mën ci moom mu tànq. Julit bi dafay sell ci sell ak Yàlla ga ci lépp loo xam ne yéen ci moom. Maarifina yi moom tamit sell ci sell ak Yàlla googo. Yonent Yàlla moom mooy sotti kaay bi yërmande Yàlla yi. Aynul maarifil aqwami mooy jëmmi, mooy bëtëb xam-xam yi nga xam ne ñooy gën a jub. Asadu istiqaamati mooy siraataka taamil asqam, mooy sa yoonu jub ba nga xam ne moo gën a jub. Baata asqam nag mooy alaadal nga xam ne dafa set ci bépp jàng-jàng. Ci xaribu lu xala bokk min saxama yasqimu, saxama yasqimu ci lañ ko tëgg ka adala yaadilu wasnan wa maxnan. Arab dañu wax saqimtu Isa adiltu, wala tasaalu mustaamalatan fi Arabi almaghrib. Baat bi nag dafa tumurànke, moo réer ñu bëri, waaye marocain yi ñu koy jëfandikoo ba léegi. Kon moo tax Seex, moo tax ñoo ne al asqam, ñenn ñi foog ne mooy ba gën a feebar la. Nekku ci saxama, nekku ci saxama yasqimu. Mooy saxama yasqimu bokkut ak saxama wa saxuma, bokkut ak baatam saxuma. Saxuma mooy feebar la, yasqumu ci saqima yasqimu la, mooy adala yaadilu, mooy bi gën a jub. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñu réer, ñi nga xam ne Yàlla dimbalewu leen, dañ jàpp ne ku ñu defoon baat bi Cheikh Tidiane wax dafa yor asxam mooy gën a feebar, te xamuñ ne li ma déggoon sëñ Cheikh Tidiane si di wax rek, baat bi bàyyi ko ci àdduna xëy bi amut corrigé, lu wér la loolu la. Kon loolu mooy asxam, mooy bi gën a jub. Ñenn ñi jub, ñenn ñi juum nañ jàpp ne ci feebar la bàyyee ko muy wàññeeku, te même feebar sax nekkul wàññeeku ci xàq yonent yi. Yonent yi sallallahu, yonent yi feebar du wàññeeku ci ñoom. Ndax boo demee ku mel ni Seydina Yunus, Yàlla fa nabas naa bi na woo saqiim, ñu ngi ko sànni ca jéeri jël ma nga feebar. Waaw, yonent yi dañuy feebar. Yonent Yàlla Ibrahima dafa ne inni saqiim, man damaa feebar. Ndax ñoom dañuy feebar ndax feebar xol. Kon yonent yi feebar du wàññeeku ci ñoom. Waqad saxa an sallallahu alayhi wa sallam an qaala inni a'uuku kama ya'uuku rajulani minkum. Mu ne man damay feebar, damay yëg métit comme ni ñaari gaay di métitoo ci yéen. Kon hadis bi Buxaari nekk Sahih Muslim. Sidatu maradihi, tarak feebar wéet mooy ak matam. Allahumma salli wa sallim ala man ahwaluhu kullaha kamal. Yow Yàlla, yal na nga julli ci waa ji nga xam ne waa ji nga xam ne mbiram yëpp mat na, même bu feebaree sax dafa mat. Kaana fii asa, loolu même bu baat bi asxam la nga fi dee feebar sax dafay wér. Su boobaa dafay nekk ñu tëfal ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ci xeetam wi, ñu xam ne yonent bi demoon te Yàlla nattoon na ko feebar, ku feebar te man ko muñ ngir yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mooy maanaa, te loolu sax nekkul lu jublu ci maanaam mooy ku jub ba ji ay jub. Moo tax mu ne maanaam yi mooy li jub, mooy li ñëw ci siraat. Ndax siraat wax nañ ne moo gën a sew njarwe, moo gën a sew njarwe, moo gën a ñaw jaasi wala set. Waaye siraat li muy sew sew, ñi ragal Yàlla dafa yaatu ci ñoom. Wa xayru xalqi sallallahu alayhi wa sallam, matam gi ak darajaam tax siraat dafay mat. Moo tax nga gis ne Cheikh Tidiane bokk na ci damaanaat yi waroon taalibeem yi, ne la taalibe Tijaan yi bu ñuy jéggi siraat ala ankaabil kuhulil malaikati, ay kuy malaaka ñoo leen tunqam boot leen ba jéggi leen siraat, ñu daal di jéggi siraat. Ñoom duñu yëg siraat, duñu yëg jéggi siraat ma. Yooyu bokk ne ñi ko maamal gaara ci tariixam bi. Kon siraat li muy sew sew, am na ñoo xam ne dafa yaatu ak ñoom, mu tax ko ne bu dikkee dafa yaatu, dañ naan dafay naan gaaw a siraat li nga xam ne li muy naqari naqari, am na ñoo xam ne bu ñu koy jéggi, ñi nga xam ne ay tijaan lañ dëgg dëgg, bu ñu koy jéggi Fay siraat wax ne gaaw leen ngeen jàll, seen leer gaa ngi fay sama safara. Kon nga gis ne siraat kooku li muy xat-xat yoon wu jub woowu moo ko moo tax yonent bi nee na asanatul abraari sayyiatul muqarrabin. Talaatil xaqi allahu rabbu bi sifatil kamal, Yàlla moo ko xottu melakaani mat ci loo xam ne dana yow mbindeef. Wa kaana allahu mawlaahu, Yàlla mooy boromam, waaye Yàlla moo fenk, moo di fenk waaye ci yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam, feeñ waay boo xam ne mat ci mat la rek, lépp mat la, ñu ne mbindeefam Yàlla la. Moo tax Yàlla ne ko qul innama ana basarun. Moo tax bu sëri war ko ne ko mablagul ilmi fii annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Basar la waaye moo gën mbindeef Yàlla yëpp. Yàlla xoot na ko mooy kansul azam, mooy kansu nag yonent mooy al kansul azam, yonent mooy trésor bu mag ba, mooy koom mu mag ma, mooy mbell, mooy mbellam mboodiya. Yonent mooy sirru bu mag, mooy kansu ba. Moo tax yaa di jàng al kansul azam di ko wasifa suba ngoon. Moo tax Seex Tijaan nee na wasifa damaan la, dañ koy def ak ñu koy def. Moo tax kuy wasifa Tijaan bu saxoo wasifa da ngay am kóllëre, ndax Yàlla du la natt bu koy natt yoo xam ne àttuna ko ci kaw suuf. Te boo dee it sa xabru bi dana leer lool, da nga dëkk yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ifaadatika minka ilayka, mu ne nag bu ci melokaan boo kat mi ngi bàyyi ko ci yow, ci yow la bàyyi ko, ci yow lay dellu. Ndax Yàlla minka ilayka rek, madad yi bàyyi ko ci yonent Yàlla jëm ci yonentu, ci Yàlla bàyyi ko dellu ci Yàlla rek. Ndax yonent bi ak Yàlla benn lañ xaalisa ci benn wàññi ko ca watakul nahdatu illa laka, yow rek yaa koy bëbbal, yow lay jublu, yow lay wéetu, yow lay delloo. Al mutalsam, al mutalsam nag boo seetee ulama asrar moom lañ tuddee borom xam-xam yi asrar yi dañu la talsam. Talsam du dara, mooy lu ñu nëbb rek. Talsam mooy lu ñu nëbb. Talsamahu ay axfaahu, talsam mooy lu ñu nëbb. Dañu la li talsam li lan la, nga ne lii ab talsam la. Talsam bu ñu fa nëbb, dañ fa nëbb turu Yàlla wala turu jinne, dañ fa nëbb turu Yàlla wala turu jinne rek. Ñu ne di ko nekk bu ko defee gaa yi di ko nekk ci di wérloo. Ala sa ñoom maam Khalifa Gueye, maam Cheikh Omar, ñoom xam nañ talsam. Yooyu ñu nekk ma ne katamala la, katamala la, kalama la. Su ko defee ngay làkk yi doo kenn xamul. Moo tax nag talsam boo xam ne xamoo firéem, jàng ko wóorut. Ku ñuy wax Fall, Ibra Fall nee na dafa ne ma ne ko tëddiku talsam bu bëri siin, talsam bu bëri siin moom moo gaaw a dof la ci gaa yi nit ñi. Waaw, maa nag waa ji waxoon na say jëkk siis, waa ji kooku doo yegg ci maa ne say jëkk siis ba mu ñaaw. Dégg dégg ne maa ne say jëkk siis rek sikkar ba say jëkk siis fee ko mu génne. Talsam mooy lu ñu, waaye almu talsam nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla nëbbul, mooy leer Yàlla gi Yàlla nëbb ci yonent Yàlla Muhammad. Almu talsam noorika talatina al mutalsam mooy leer gi Yàlla nëbb. Yàlla mu nëbb yonent Yàlla Muhammad ci biir leeram, nga xam ne jot na dara kowe ci àgg ga. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy talsam bu mag ba. Moo tax boo bëggee daal yonent Yàlla bu ngeen noppalu daal na saxoo jàng salaatul fatiha ak yaa latiif ci ma nekk ci yow tawal te ma tëdd talsam yu bëri yi daf lay kata kay loo rek. Waaw, su ko defee rek boo ci saxee rek bu yàggee rek ata yàttikal fatu ba fatu bi dikkal la. Kon Yàlla Yàlla dimbali. Kon almutalsam mooy luñ nëbb. Yonent Yàlla moom leer gi Yàlla nëbb ci boppam, moom la Yàlla nëbb, moom la Yàlla nëbb xam-xam yu njëkkee way mujj ya. Moo tax mu ne ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Te yonent Yàlla mooy mbindeef mi gën a ragal Yàlla, kon moo ëpp ñëpp xam-xam. Kon moo tax moom xam-xam yi njëkk ak way mujj yëpp Yàlla dëxëñ na ko ci yonent Yàlla moom sallam, moom ci moom la ko nëbbu. Mooy moo tax mu al mutalsam mooy leer gañ nëbb wala mboot yi nëbb wala xam-xam yi nëbb. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaala qaala rasul ataaniya layla aatin min rabbi wa fihi fa alimtu ma fi samawati wa ma fi l ardi aw qaala ma bayna al mashriqi wal maghrib. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi biig ñëwal nga ma aji ñëw bàyyi ko sama borom sama gémmiñ gi ma xam mu xamal ma xam-xami asamaan yi juróom-yaar ak xam-xami suuf juróom-yaar, wala xamal na ma li nekk ci diggante penku ak sowwu yëpp ma xam. Qaala ya Muhammad atadri fima yaxtasimu al-mala'u al-a'la. Mu ne waaje ne ko da ko dikkal ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga ci lan la waa malawul a'la di xëccoo di xuloo, waa pay ba xadara ba, xam nga lu ñuy xëccoo?
Li ñu xuloo, qultu naam, ma ne ko xam naa ko. Fi darajaati wal kafaaraati wa naqlil aqdaami ila al jamaat. Mu ne li ñu xëccoo mooy la ña ngay xëccoo ci daraja ya ak kafaaraat yi far bakkaar ak toxal sa dëkk yi jëm ci mbooloo ya, mbooloo yi mbooloo yi julli ya, mbooloo yi lislaam ya, wa isbaaqil wujuuhi min as-sabaraati fi sabaraati, ak di xëccoo jàpp ci waxtu sedd loolu rek, ak wa intisaar sa ak di muñu ko julli gannaaw julli. Kon nga gis ne ahlul malawul axlaa loolu la ñuy xëccoo, ña ngay xëccoo ci lu leen yokk seeni daraja, luy yokk seen luy far seeni bakkaar, di toxal ay jéego jëm ca mbooloo yi jàkka yi di julli ci ña mbooloo ma, waaye mbooloo lislaam yi ca dem ca fekkee ak di jàpp nag ci waxtu set di lu jàpp ak di muñu def julli gannaaw julli. Mu ne woon xaafasa alayna haasa bi xayrin wa kaana min sunabi ka yawmi waladatu ummuhu. Mu ne ko saxoo lii day waxtu julli juróom sàmm ko, da nga dund ci yiw, jàmm ngay dund ak mucc, te da nga bëcc sa bakkaar yi comme na nga setee, comme ni liir ñàkkee bakkaar, kon nu nga ñàkkee bakkaar. Kon nga gis ne loolu la ñu Seexu Tijaan tegal xasa ala ak mu ne ashaabuhu bi salawaatil xamsa la ñu ñàkk ngir ko jox mbooloo yi di julli, moo tax kon day ñàkk bakkaar. Moo tax mu ne Seex tariixa bi ku ko jàpp doo am ci bakkaar, doo bakkaar ba kenn doo tilim ba kenn di la fóot. Waaw, Seexu Tijaan ku jàpp tariixa bi doo tilim ba kenn di la fóot, kon ku tilim duñ ko fóot, kon da ngay set rek. Kon nee nañ ci jàpp ñun ñëpp, kon da ngay mucc bakkaar yi. Almalaw ala mooy malaaka ya, malaaka yi muqarrabuuna ya, ñu ne mala ala liñ ñu koy jëf. Asabaraat mooy jàpp ci sedd, sukul baaba mooy jàmm sabara ka sajdaat. Wal aslu si asasa sayxuna radiyallahu anhu, moom la ñuy waaj a tëjee nag. Wal aslu sa sayxuna radiyallahu anhu tariqatuhu alayhi huwa al muhafazatu ala shar'i sharif. Cosaan li nga xam ne ci la sëriñ Cheikh na Tijaan Sharif radiyallahu anhu teg tariqam bi lu leer la, nekkul ay xayaal, nekkul ay caaxaan, da koo teg ci wattu sàmm sariya bu tedd bii xel man wax ma la, da nga koy xam ba pare jëfee ko. Tariqa Cheikh na Tijaan bi kenn du ko doon te wattuwu la sariya bu tedd bi, xam ko jëfe ko. Wa tarkul muharramaati kulliha, da ngay bay Yàlla haramal yëpp nga dem. Su ko defee boo jumee jéggalu. Wal infiraadu bi hasal masrab, nga daal di wéete nag masrab bii. Masrab bi mooy lan? Masrabu tijaaniya, nga nekk ci nag jàpp tariqa bi, doo ko boole benn tariqa, rafetal ko. Li sayin ahsanahu wa kullu masharibin, nga daal di rafetal nag tariqa bi, wéete ko nag. Li anna man inqataa li shay'in ahsanahu, mu ne koo xam ne da ngaa dem ci benn mbir rek mu soxal la, foog nga rafetal ko. Boo amee benn yitte rek nekk ca soxla ko, benn soxla la boo ko xamee di ca xëy di ca gont, soxla sa dana faju, da nga ko kon boo wéetee tariqa bi jàpp ci bëgg Yàlla, bëgg ñooñ Yàlla, di jaamu Yàlla, doo faat waxtu, di wérdu suba ngoon, di si kër àjjuma, di bëgg gaa yu baax yëpp. Mu ne la li tax mu ne la jàppal tariqa bi kese, dafay bañ nga jaxase ko beneen tariqa, ndax benn métier mënoo tey mënoo nekk tey maçon, bu subaa nga nekk menuisier, boobaa doo mën a qualifié ci benn métier. Kon bi nga bàccee da nga jàpp sax ca, boo ca saxee jariñu ca. Mi ngi mel ni ngay gas teen, boo coxatee tey ba mu am 2 mètre, bu subaa nga joxata, da ngay tëgg jox ko doo jox ndox ma. Moo tax mu ne da ngay jàpp tariqa bi ne wéete ko, sax ci, saxoo ci, subaa nga rek nga xam leer. Boo amee leer xam fatu, àgg ci Yàlla, àgg ci péyeb Yàlla ba, jege Yàlla, sa xol bi jege Yàlla, nga jokkoo ak Yàlla, nga dem ba nga xam ne loo waxati Yàlla wax ca, wala loo waxati Yàllaa ko wax, loo defati Yàllaa ko def, foo demati Yàllaa fa dem. Su boobaa rek nga am jàmm. Sëriñ si loolu lañ bañ, loolu lañu wax nit ñi rek, nit ñi dañoo ko du dégg. Bu ngi waxee nag li on mosaay ko ne Yàlla laa jox, Yàlla boo joxee nit Yàlla nga jox, ndax wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaaha ramaa inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Kon nga gis ne kon ab sëriñ looloo tax ñu ko wut nag. Sëriñ nag waxoon naa ko ci moom lay tënk, laay ju lay tënkee, waxoon naa leen sëriñ mooy koo xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla. Yàlla alquran wax nañu ko, alquran moo njëkk a wax sëriñ, nee na wa tabi sabila man anaaba ilayya. Lu dëgg tabi mu ne seetal yoon ku jëm si man nga topp yoonam, seetal ku jëm si ci man Yàlla nga topp yoonam. Kon koo gis mu topp yoon, mu topp jëm ci Yàlla, topp ko. Boo gisee ko topp jëm ci Yàlla, boo ko toppee du la yóbbu fa jëm la fa la yóbbu, fa la ñu fa la yóbbu. Moo tax nga gis moom tax maam sëñ da wax na ko ci benn xasida ca Masaalikul Jinaan ne walaasimoo man la yasaalu aabidan li rabbihi ila hudahu qaa'ida. Mooy walaasimoo taqoo leen yéen murid yi, walaasimoo taqoo leen yéen jullit yi, yéen ñi gëm Yàlla, Man laa yasaalu ka nga xam ne dañ aabidan di aji jaamu li rabbi ci boromam ilaa hudaa jëm juma Yàlla xaa'idan fay xombat jëme ca. Bu ngeen gisee koo xam ne fay fa saxoo di topp Yàlla, di xombat jaam ñi lay yóbbu ci njubam Yàlla mi, kooku ngeen war a topp. Koo xam ne nag com jaamul Yàlla day xombat nit ñi la yóbbu ci bakkanam wala baa nekk bakkanam, kooku boo ko toppee itam bu la sànkoo, boo sànkoo sànkaale la. Kon yéen ñëpp Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu am sëriñ te doyloo ko te mate ko te mën a topp suñ sëriñ yi te tariixa bi nga xam ne moom la ñu Yàlla tànnal ñun tijaan yi, Yàlla nañ ci sax. Amatana allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina imaamil akmali. Kon Yàlla Yàlla saxal ñu ci tariixa bi, Yàlla Yàlla nangul ñu. Liñ fi wax yëpp Yàlla ñu jëriñ ñun ñëpp. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, jëriñ jaam yi rek moo taxoon ñu ñëw fi. Yàlla nañ jëriñu ngeen jëriñu. Képp ku ñëw Càmbeen Yàlla nañ fi jëriñoo, ko waxee ci siyaare ba. Képp ku fi ñëw Yàlla na nga fi jëriñu, waaye Yàlla na fi jëriñe, Yàlla na fi jëriñe, jëriñu fi. Ndax doomu aadama yi dañoo war di jëriñe di jëriñu. Ku fi ñëw ci Càmbeen rek, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam noo mën a toll, Yàlla la fi Yàlla jox njëriñ ci saahir, jox la fi njëriñal baatin. Ñi fi ñëw it yow itam Yàlla na fi indi njëriñal saahir, indi fi njëriñal baatin. Ñun ñëpp Yàlla nañ jëriñu. Muy sëriñ bi Yàlla yàgg ko fi, Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fi fekk yéen waa Càmbeen yëpp. Mag ñi Yàlla yàgg fi bàyyi Keba, Yàlla nañ fi yàgg lool, doole fi yàgg wér, ak mboolem magi dëkk bi yëpp Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fi fekk. Gàmmu gi Yàlla nañ fi yàgg taxawee, ñu yàgg ko fekkee, te lim fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Sëriñ lim ñu ñaan Yàlla nañ ko Yàlla nangu. Suñ bàyyi lam ñu ñaanaloon Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ko ci ñëpp ci kanamam bañ fekkee ko. Ñaanaloon nañ ñu, war lañu lam ñu waxoon gis nañ ko. Nee na li ma nekk bu ngeen ci nekkee, bu ngeen ci saxee, dañ leen ñee du ngeen ñeete, Yàlla ñi ñee, Yàlla bu ñee kenn, Yàlla ñuy ñee, Yàlla Yàlla doole dimbal, doole ñu sutura. Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ay yoon Yàlla yoon Yàlla. Waaye ñoom ñi nga xam ne mag ñi ma àndatoon it, muy Baye Mat Maam Matar Coy, Malick Ndiaye ak Maan Haan, Yàlla Yàlla fay leen, doole seen leer, jéggal leen, jéggal leen seen barke sëriñam. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fàkkoon yoon yi, fàkk ñoo bokkoon fàkk dëkk bi, fàkk Càmbeen, seeni doom ak seen sët nekk bi ba léegi, Yàlla Yàlla saxal leen ci loolu, dool leen dimbal, doole seen leer ca barsax, taas ci seen barke, fajal si bépp aajo buñ fi indee, buñ xam ak buñ xamul yëpp, Yàlla faj ko. Li fi sëriñ bi ñaan yëpp war na ko, Yàlla kër sëriñ bi Yàlla na àgg, ku ci def dara Yàlla Yàlla fayante ak yow. Yàlla Yàlla tabax sa kër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Addiyaay baayu